Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy jaabone tey lay kee ñu leen di indi l'information yaa temps réel. Ñu ñëw ak yéen ca coow la nga xamante ni tukkee na foofee ca diwaanu Jàkkaarloo. Kaddu ya nga xamante ni moom la Bouba Ndour daal di yëkkati gannaaw kookee nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo ma ñu jàpp ci fan yële ñu génn. Sénégalais yu baree bari doon xaar ña nga xamante ni ñoo di waa TFM daal di def seen ab réaction. Ñoom ñëpp doon xaar ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo nekk ca Futurs Médias seeni poste, waaye également la nga xamante ni moom la ñuy wax jagleel ko ka nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo doon liggéey foofee ca TFM. Tax na moom moomee nga xam ne moo di Bouba Ndour yëkkati na ay kaddu daal di ko leen koy jagleel, waaye kaddu yëpp Bouba Ndour yëkkati mu nga nekk kaddu yi nga xam ne kaddu bàyyi ndi ko xel ca coow li nga xamante ni moom la ñuy coow fii ci réewum Sénégal, nekk coowal góor jigéen. Waaye itam moom dafa yëkkati loolee nga xam ne moo di góor jigéen en dehors li nga xamante ne moo di milieu professionnalisme, waaye milieu bi nga xamante ne moom lañ bokk ca liggéey ba, mu nekk loo xam ne l'islam da ko ŋàññi, waaye nit ku koy def te itam di ko def ba noppi itam kenn xamul ni yaa ngi koy def, nga di ko def nekk ak nit ñi di dem ak a ñëw, loolu beneen aspect la. Mu ñëw également ci li nga xamante ne moom moo di jàngoro ji nga xam ne ñu ngi koy wax am na ko wala amu ko. Moom moomee nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo, jàngoro jooju moo tax moom moomee di Bouba Ndour yëkkati yooyu le kàddu di xam le ni bu fekkee ni loolu am na, loolu lu dangereux la, ndax itam munoo yor lu ni mel di dox ak moom, di demandoo dikkandoo nit ñi pendant des années, di jëflante ak ñoom, waaye itam kenn musul xam ne lu ni mel dal na ko. Ana ñaata nit nga mën a wàll ci lu ni mel? Maanaam danger mi nga xamante ne moom la société bi di dund actuellement ci jàngoro ji nga xamante ne moom la ñuy wax ni moom Pape Cheikh Diallo bu fekkee ni moom la am. Te itam dafa dikkaat ci la nga xamante ni mooy Sénégal am na loo xamante ni kenn du ko toléré, waaye am na loo xamante ni kenn du ko nattam la ci li nga xamante ni moo di xarañteefu waa gendarmerie. Gendarmerie ba def boobu les recherche ba jàpp ñoom ñooñee nga xam ne ñoo di ay réseau bi nga xam ne ay homosexuel lañ, ay góor jigéen. Maanaam loolu nag itam moo nekk li nga xamante ni moom moomee nga xamante ni moom moo di Bouba Ndour yëkkati na ko, waxaat également ci danger bi nga xamante ni sénégalais yëpp mën nañ ko dund gannaaw feebar bi nga xam ne ñu ngi koy jëñ ki nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo. Bu dee dëgg la, nekk na feebar bi nga xamante ni danger bi bari na. Ana fan la Pape Cheikh Diallo daan watoo? Ana ñëm daan fréquenté? Ak itam soxna yem jot a am moom Pape Cheikh Diallo? Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Sénégalais yu baree bari seen fit toogul, waaye itam seen xel dalu ci lu ni mel, ndax itam nga yor jàngoro bu ni mel di dox ak moom, di wax ak moom depuis tout ce temps, mësoo ci ay yëy yàbbi, waaye kenn mësu cee wax. Mu nekk li nga xam ne ñëpp a ngi koy ñaawlu, sénégalais yëpp di ñaawlu lu ni mel. Su fekkee lu am la, ñenn ñaa ngi koy ñaawlu ba di ko ŋàññi. Ka yëkkati ab vidéo def ko nag ki nga xam ne moo di rafet ji ko, sénégalais yu baree bari ñaawlu boobu le vidéo gannaaw kàddu ya nga xamante ni yëkkati na ko, ña ko ca ŋàññi daal di bari lool, te itam ña ko ñàkk a rafetlu daal di bari lool. Moom moomee nga xamante ni moo di rafet ji ko, waaye tamit ñeneen ñaa ngay wéy seeni poste di ko jàppale moom Pape Cheikh Diallo ca la nga xamante ni actuellement moom lay dund ca diwaanu Rëbës. Moom Pape Cheikh Diallo ma nga xam ne ma nga ca kaso ba, sénégalais yu baree bari nag ñu ngi laajte moom Pape Cheikh Diallo ba itam loolee nga xam ne moo di ab dossier ma dañu koy daal di bàyyi def ko mandat de dépôt, xëy xëy daal di koy libéré, wala dañu cay wéy di wax, ndax feebar bi nga xamante ne moo nekk ca moom nekk la nga xamante ne moo di jàngoro joojee di sida, di loo xam ne dafay lor sénégalais yu baree bari nag seen xel daal di dalul ca la nga xamante ne jot na fa xew fii ci réewum Sénégal. 12 personnes ya nga xamante ni daal actuellement coowal góor jigéen laa ngi leen topp. Am na beneen ab liste bu ñuy waaj a publier gannaaw kookee nga xam ne moo di Mame Matar Jamra moo génne boobu la information. Nee na ci bile liste dinañ ci géddu tur bu nekk, waaye dinañ ci gis kilifa gu nekk gu daal di bokk. Moom moomee nga xam ne moo di Mame Matar Jamra nekk koo xam ne dafa yàgg xeex li nga xamante ne moo di l'homosexualité, wàllum góor jigéen fii ci réewum Sénégal, daj ci lu nekk ba fii mu yëg si tey ñu jàpp ci ñoo xam ne dañoo ràññeeku lool ci réseau yi. Waaye jàpp gëñ leen jàpp moom moomee nga xamante ne moo di Mame Matar Jamra, mbégte mu yaatu la ci àndal, ndax itam dafa nekk jëmm joo xam ne nee na li muy xeex mooy que ne homosexualité daal di jeex ci Sénégal, te itam ña koy def fit wa ñu am ba di ko exposé daal di dakk. Loolu nekk li nga xamante ne Mame Matar Jamra daal dina koy génne. Nee na liste bi nag bis biñ ko publier, ay kilifa, ay nit ñu ràññeeku ñoo xam ne ay ustaas kenn foogu leen ca, ñu nga ca bile liste. Ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Mame Matar Jamra nee na liste bi bis bu ñu ko publier, ñu baree bari ci réewum Sénégal dinañ ruus seen bopp ci suuf, waaye ñu baree bari ci sénégalais yi dinañ jooy, te itam fa mu mën a yegg nekk na li nga xamante ni lu doy waar la. Ana ñan ñoo doon yëkkati ay kàddu daan di coow li lu ñu ko gën a gàttal mu gën a gën, ndax itam mënees nañ cee xawi sutura kilifa gu ne, ndax Sénégal bari na ay góor ñoo xam ne ay homosexuel lañ te ñu ngi koy dund, kenn xamu ko, ñu nekk ay nit ñoo xam ne ay nit ñu am influence lañ fii ci réewum Sénégal. Mbir mi nag nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool lool, mu nekk li nga xamante ni moo di coowal góor jigéen lii law ci société sénégalais bi. Kenn ku nekk nag ak sa point de vue, kenn ku nekk ak nangu koy gisee. Naqar ga nga xamante ni moom la ci sénégalais yi daal di am nekk na li nga xam ne kenn dootu ko naataam le, ndax itam Sénégal ku ko xam-xam ne dafa yàgg xeex la nga xamante ni moo di wàllum góor jigéen, l'homosexualité, yàgg na ko xeex ay at ci ginnaaw ba fii ñu yëg. Nga yor jàngoro ji ni mel, waaye itam ngay dund lu ni mel, nekk ab influenceur ba noppi itam nekk koo xamante ni da ngaa ràññeeku di génn ci télévision yi di wax te itam di jëf, dafa nekk loo xam ne lu leen naqari rek la ñuy daal di am ca lu ni mel. Dossier boobee nga xam ne nag moo di dossier Pape Cheikh Diallo, képp ku ci xët wax ba daal.
Di ciy tudd kookee nga xam ne moo di Viviane Chidid Ndour, gannaaw la nga xamante ni moom moo di boobu la vidéo ñu daal di koy publier, di ko jàllale, di wax ni moom Viviane dafa demoon seeti Pape Cheikh bañ may ko liberté provisoire. Ka def boobu les voix am na ab plainte jëmale ko ci la nga xamante ni moo di kaddu yooyu. Moom Viviane Chidid Ndour daal dina koy porter plainte, ndax itam daf ko tuumaal ba noppi itam wax la nga xamante ni du dëgg. Dafa jël vidéo bu yàgg daal cay def ab voix, daal di koy dugal, ba tax na Viviane daal ci am lu ko naqari ba porter ko plainte. Képp koo xam ne yaa ngi yëkkati say kaddu di ko jëmle ci bile dossier, na nga bàyyi xel bu baax a baax ña ngi koy wax ay itam dafa nekk dossier boo xam ne dafa sensible. Képp koo xam ne dañ ko ca laale wala ñu taqe ko ca te bokku ca, boo ko ca boolee bu paree lu nekk mën na la caa fekk. Ndax itam sénégalais yu baree bari nee nañ tàmm nañ bu benn événement amee, sénégalais yu baree bari dañ cay daal di occasionné wu ngir daal di cay tudd ay tur yoo xam ne bokku ca benn yoon. Ka nga xamante ni moo indi ay leeral ci bi ni mel ca coowal Pape Cheikh Diallo ak xale bu góor boobee nga xamante ni moom lañ wax Pape Cheikh Diallo da ko porté woon plainte en 2018, ndax itam dafa yoroon la nga xamante ni moom moo di ay photo nitam, daan ni ko moom da koy daal di partagé ñi nga xamante ni ñoo di ay xarit Pape Cheikh Diallo, ba tax na moom Pape Cheikh daal di koy porté woon plainte. Loolu c'était en 2017. Porté plainte boobu mu ko porté woon plainte nag moo doon law. Moom Pape Cheikh Diallo yi tamit mu yoroon ay nitam, moo tax moom xale bu góor boobee nga xam ne moo jot a jël yooyu la vidéo envoyé ak ay nit, ba ñu demee ca yoon bam dafa wax la waral mu daal di partagé yooyu la vidéo mooy moom Pape Cheikh Diallo daf ko wàll la nga xamante ni moo di sida, ba noppi itam daal di koy bàyyi, ndax ñoom ñaar ay coro la ñu woon, dañoo nekkoon ci relation, mu xëy xëy daal di koy war gannaaw ba mu ko wàll jàngoro joojee nga xamante ni moo di sida. Mbir yaa ngay gën di law, mbir yaa ngay gën di métti ci kookee nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ak la ko wër, ndax itam coow la goo xamante ni commencé nañ ko, waaye sénégalais yu baree bari nee nañ xamuñu fu ñu yem. Góor jigéen kenn du ko toléré fii ci réewum Sénégal, ak koo mënti doon ak loo mënti def ci réew mi, dafa nekk loo xam ne kenn du ko rafetlu. Moo nekk kàddu yenn fa la wëri. Ñenn ñi nee nañ li nga xamante ni moo leen gën a naqari muy jàngoro joojee nga xam ne moom la ñuy waxtaanee di VIH, nekk jàngoro joo xam ne ñëpp a ko ragal, ndax itam boo ko déggee la ca topp mooy que ni nit ki da koy dundaale ba xëy dee, mu nekk lu méttee métti. Ñu baree bari ci sénégalais yi nag la leen naqari mooy moom Pape Cheikh Diallo am boobu le feebar, di takk ci jabar, di jur ci doom yi, ba noppi itam di ànd ak ñenn nit yi influent yi. Lan la mën a jur loolee nga xam ne nag moo di bile jàngoro di law, fan la mën a law ba yegg? Moo nekk kàddu yenn askan wi. Ñenn ñi nga xam ne ñoo yor yenn xalaat yi am xalaat bu méttee métti ci loolee nga xamante ni moo dal Pape Cheikh Diallo ak ñam ko mën a wàll ak ñam jëflanteel, ndax itam képp ku am influence fii ci réewum Sénégal xam nañ ni li nga xamante moo di coow daf lay daal di topp. Moom Pape Cheikh Diallo ma nga xamante ni coow da kaa yàgg a topp ci jigéen, waaye itam coow yàgg ko topp ci ay xarit ak ay àndandoo. Tey jii ñu daal di koy constaté mu am loolee nga xam ne moom moo di feebar bu ni mel, ba noppi itam nekk la nga xam ne moom lañ koy toppee nekk wàllum góor jigéen, dafa nekk loo xam ne cas danger la. Ka nga xam ne def naa post ba di wax ci moom ak Pape Cheikh Diallo bi nga xamante ni mooy xaritam, nekk ki nga xam ne moo di Asma. Asma nee na Pape Cheikh Diallo bi nga xamante ni dafa sida, Pape Cheikh Diallo bi nga xam ne góor jigéen la, homosexuel la, terewul moom Pape Cheikh Diallo nekk xaritam, terewul moom Pape Cheikh Diallo nekk ci biir xolam, te dara du ko dindi. Ba tax na ñenn ci sénégalais yi nga xamante ni ba léegi gëmaguñ lu ni mele itam nee nañ tant que dossier bi demul ba leer nañ ñi duñ ca yëy yàbbi, ndax seen xol ak seen xel mayu leen benn yoon ñu daal di yëkkati yooyu la kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo, ndax dafa nekk nit ñoo xam ne dañu ko bëgg lool ci seen biir xol. Ca drame ba am foofee ca diwaanu Sindia, Sindia ab élève moo daal di ñàkk bakkanam gannaaw loolee nga xam ne moo di ab xeex bu metti ba doon am ca biir bi la école ba daal xeex bu mettee fa am ba xale ba daal di ñàkk bakkanam. Amical ba nga xamante ni ñoo yor loolee nga xam ne moo di étudiant ak élève taxaw nañ ab taxaw seetlu ci deewu xale boobee nga xamante ni dafa metti lool, ba tax na ñu daal di décider daal di topp boobu le mbir, ndax lépp lu leen yoon man ñu daal di koy jël, ndax xale bu ndaw la daal di ñàkk bakkanam ci circonstance yu ni mel. Mu nekk ab élève nag bokkoon ci amicale des étudiants bu Sindia, daal di ñàkk bakkanam gannaaw xeex bu metti ba nga xam ne am na ca école boobee nga xam ne fa la doon jàngee. Gannaaw information ba nag mu nga tukkee foofee nga xamante ne moom moo di Diass Actu. Moom moomee nga xamante ni nag moo di xale ba, ay atam mu ngi toll ci 12 at, doon jàngee ca lycée ba nga xam ne moo di lycée bu Diass, fa la daal di ñàkkee bakkanam gannaaw xeex bu metti ba nga xam ne moom lañ doon am entre élève daal. Moom moomee nga xam ne daal xale bu ndaw la, am 12 ans, moom daal enquête baa ngay wéy ca moom ca deega mu dee, deegu ñàkk kersa, deegu metti ga nga xam ne moroomi élève am ñoo ko daal di def gannaaw xeex bu metti ba nga xam ne moo fa amoon ci mardi ba la ñu génn. Gannaaw coowal góor jigéen ci réewum Sénégal, coow laa ngay gën a law foofee nga xam ne moo di ca Ouest Foire. Ouest Foire ab xale bu góor la ñu fa daal di dóor dóor yi metti gannaaw ba mu takkee la nga xam ne moom moo di ay cristal ci ndiggam, romb li nga xamante ni moo di ay xale yu góor, ñu daal di toog ñu gis lu ni mel, daal di koy jàpp dóor ko ba muy bëgg a dee, di ko xamal ni ko fii ci réewum Sénégal kenn dootu fi accepté góor di jigéen jigéen wala góor di def yëfi jigéen ba ñu koy wax góor jigéen. Loolee nga xam ne nag dañu koy bañ ci réewum Sénégal mu ngay law, dóor yu metti yañ ko dóor foofee nga xamante ni moo di ca Ouest Foire, mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Mu nekk ab xale bu góor ba nga xam ne moo takkoon yooyu le cristal di dox ci mbedd bi mel ni jigéen buy dox, moo waral ñu daal di koy jàpp dóor ko ba muy bëgg a dee. Coowal góor jigéen laa ngay raw fii ci réewum Sénégal. Ka yëkkati ay kàddu jagleel ko kookee nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh Diallo, nekk kookee nga xam ne moo di Bouba Ndour. Ginnaaw émission jàkkaarloo bañ doon amal niki démb, Malal doon yëkkati ay kàddu di ko jagleel coow li nga xam ne moo fi nekk fan yii yëpp, nekk coowal Pape Cheikh Diallo mu nga xam ne dañu ko jàpp ci wàllum góor jigéen la ñu koy daal di toppee actuellement, mu nekk ca la nga xam ne moo di garde à vue. Moom moomee nga xamante ni moo di Bouba Ndour yëkkati na yooyu le kàddu, xam le ni li nga xamante ni moo xew actuellement bu dee dëgg la, kenn du ci ànd ak ñoom, ndax.
Ndax itam kenn du ànd ak nit àndum naafiq, ndax lu toll ni ak jàngoro joojee nga xam ne moom la ñuy wax VIH sida, képp ku ko yor di doxantu ak moom, di dugg ak a génn ci biir nit ñi, nekk na li nga xam ne kenn du ko naatamle te kenn du ko rafetlu. Lépp lu mu war, waaye itam bépp décision boo xam ne état war na ko ci jël ngir daal di koy dakkal, dafa war a, ndax sanction yi nga xamante ni moom lañ koy jagleel moom moomee nga xamante ni dañ koy toppee li nga xam ne moo di góor jigéen, nekk homosexuel, waaye itam nekk li nga xamante ni moo di jàngoro ju bon googee nga xam ne moo di jàngoro sida doon ko wàllanteeg ay nit. Loolu dafa nekk cas boo xam ne cas bu danger la. Indi na ko nag ci manière générale, daal di koy détaillé bu baax a baax foofee nga xamante ni moom moo di jàkkaarloo. Ñu ñëwaat ak yéen ci leneen lu yëngal toile bi. Toile bi yëngu na bu baax a baax ni ki démb ca kookee nga xamante ni moo di son bi télécom ma nga xam ne tey la fas yéenee ngénte kookee nga xam ne moo di doom ci jabaram joojee nga xam ne moom la ñuy wax ñaareel xaritu jëkkëram. Moom son bi gis nañ soxnaam soosu daal di def la nga xamante ni moo di grand mbubu bu rafet, sañse ba rafet, te itam takkaay ooram, wane boppam bu baax a baax. Mu nekk ñaareel bi nga xamante ni sénégalais yu baree bari démb la ñu gis boobu le sañse bu rafet mu daal di koy duggee. Mu mel ni Maam Jaara dafa nekk aaw boo xam ne ña koy support bari na lool. Boo duggee ci yooyu le commentaire, ku nekk mu ngi bind Maam Jaara seul, Maam Jaara seul, nekk la nga xamante ni moom la sénégalais yu baree bari daal di gis ci yooyu le commentaire. Moom moomee nga xam ne nag moo di son bu télécom jàppale nag ki nga xam ne moom moo di soxnaam soosu si sañse bu rafet ba noppi itam daal koy accompagner ci ruy time ba mu doon amal ni ki démb gannaaw ba mu wasinee. Sénégalais yëpp di ko félicité ba noppi itam di ko ñaanal, di waajal xew bu rëy ba nga xam ne moom la son bu daal di woote fii ci riwaanu Ndakaaru Njaay, fas yéene ko bégal kookee nga xamante ni moo di ñaareel xaritu jëkkëram, nekk ki nga xam ne moo di Fatima. Heure ménage ngay dégg ba mu neex kookee nga xamante ni moo di Maam Joor, Maam Joor ba nekk ca série boobee nga xam ne moo di Bété Bété. Gannaaw scandale bi fi am ci semaine ba la ñu génn, moom Maam Joor coow li daal di bari lool ci kawam ca xew ba nga xamante ne mu ngi koy waajal, doon mariage bi nga xamante ni sénégalais yee ko déggandoo à travers les réseaux sociaux, waaye tamit dégg ca lu nekk ca réseau yi, ku nekk di ca yëy yaat, waaye tam ku nekk bëgg ca indi la nga xam ne moo di sa point de vue ci yàq ga nga xam ne moom lañ ko doon yàq te bëggut ko ko fa tilimal. Naan ñenn ci sénégalais yi naan dañoo yor ay vidéo ba di ko envoyé ka nga xam ne moo di ay sow la nag bari woon na lool, ba ñenn ñi foogoon ni mariage boobu danañ ko annulé. Déedéet, kenn annulé wu ko, ndax itam ni ki démb moom ca la def la nga xam ne moo di ab anytime am bu neex, daal di sol la nga xam ne moo di blanc si na photo yu rafet, sénégalais yëpp yuuxoo, ku nekk di wax. Moom Maam Joor ma nga xamante ne ma nga nekk ca série boobee nga xam ne moo di Bété Bété, di ko ñaanal sëy bu barkeel. Looloo nekk li nga xam ne moom la sénégalais yëpp yëkkateendoo, tegandoo ko ci kaw taabal ji, di ko ñaan sëy bu barkeel. Te itam mu nekk koo xam ne yàgg na bëggal sénégalais, artiste sénégalais bien aimé, nekk ab influenceur di yëngu ci réseau yi. Ñu wëyaat ak yéen ci li gën a fës ci internet bi à travers Setsima TV. Keneen ka sénégalais yëpp namoon na ma ay son, moo daal di dikkaat remise bu neex ànd ci ak ay doomam, mooy nekk ki nga xamante ni moo di Carlou D. Carlou D ba sénégalais yëpp namoon na ma ay son, waaye tam gëjoon ko gis lool ci toile bi. Carlou D daal di dikkaat ak force, def son boobee nga xamante ni moo di Yow la, ñu daal di koy gis, mu nekk son boo xam ne mu ngi cartonné actuellement. Sénégalais yu bëree bëri ñu ngi ko commencé di cons, ndax itam dañoo nekk koo xam ne dañ ko bëgg. Carlou D ay parole am nekk parole yoo xam ne képp ku ko dégg ci Sénégal da ngay bëgg di ko partager. Mu nekk koo xam ne bëri na lool ay fans, ndax itam la muy way dafa nekk loo xam ne dafa tegu. Ñu demaat ak yéen ci leneen lu gën a fës ci internet bi, ñëw égal mu mel ni loolee nga xamante ni moo di 14 février bi dañu faa jaaree, sénégalais yu baree bare namoon ñenn ñi daal di dikkaat ci toile bi. Kookee nga xamante ni également mooy Akhlou Brick indiwaat na beneen son, dévoilé lu neex a neex, sénégalais yëpp daal di bég loolu. Ñu ngi commencé di partager yooyu les vidéo ak boobu les son. Ñu ndar keppee yooyu les xibaar ak la nga xamante ne moo di weeru koor ba nga xam ne ca lañ dëgmal ci semaine ba la ñu jëm, mu nekk Ramadan. Sénégalais yu baree bari di ko waajal, kenn ku nekk ak na nga koy waajalee, ba tax na yenn ustaas si delluwaat di ñaaxaat ñi nga xamante ni ñoo di ay jigéen, rawatina ñi nga xam ne bu ñu wóoree ba am 3 fan rek daal dinañ cay pare, foog ni la ñuy waajal yëpp moo nekk korité. Sénégalais yu baree bari nag di wax ni bu ñu wooree rek commencement bi la sénégalais yëpp di nekk ay jullit, waaye bu ñu demee ba ca digg ba kenn ku nekk da ngay delluwaat ca la nga nekkoon. Mu mel ni weeru koor dafa nekk weer woo xam ne ñëpp a ko war a sellal. Weeru koor wi ñu jub si itam, ñu jub si ko ak jàmm ak salaam, di ñaan ñëpp daal ciy dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génnaat ci alhamdulilahi rahmaani rahim. Mu nekk li nga xam ne moom la sénégalais yëpp di ñaan, weeru kooru jàmm. Te itam coow ak li nga xamante ne moo di rumeur yi am ci réseau yëpp daal di dal ba ñu jógee ci yooyu la mbir.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.